Dal leen ak jàmm, mbaa yéen a ngi am jàmm. Jaraafu Ndakaaru di Khalifa Sall joxe na lii di ndigal, nee na daal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CREI nañ jël lépp loo xam ne moom mooy jëm ci seeni jumtukaay ngir rek amal ab gëstu ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum am-amam, ndax amu ci lenn loo xam ne rax na ci. Ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall daal joxe na ndigal. Ndigal gi mooy ñu abal ab gëstu, te moo ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne moom la nguurub Sénégal di doxalee ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum dossier am. Ndax Khalifa Sall nee na daal bu mu blanqué ba léegi ànd ak li nga xam ne moom mooy nguur gi, nguurub Sénégal moo ngi koy faagaagal, di ko bun xatal ci yenn ci ay doxalinam. Yéenekaay bi di Les Échos moom xëy cee dikk ak ñun, nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci yenn ci ay projet wu mairie wu Ndakaar, ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi dañoo jëloon li nga xam ne moom mooy seeni tànk teg ko ci yooyu les projet. Moo tax projet yooyu ba léegi kenn xamul fu ñu mujjee. Khalifa Sall, gannaaw ba mu ñaawloo li nga xam ne moom mooy bun xatal ak faagaagal bi nga xam ne moom lañ koy amal, nee na daal li nga xam ne moom mooy ci protocole état, maanaam lépp loo xam ne moom moo jëmoon ci wàllum nguur, bokkuma ci woon tey, bokkuma ci woon ëllëg, dañ ma cee génne woon ndax rek damaa bañ a ànd ak ñoom. Khalifa yemu ca, ndax nee na daal lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum détournement nañ ko seyti feneen, waaye moom détourné wul li nga xam ne moom moo jëm ci alalu réew mi wala alalu nguur gi wala alalu askan wi. Fonds politique yi nga xam ne dañoo ngi koy waxtaane, Khalifa Sall itam àdduna ti dëggalaat ne boppam ci yéenekaay bi di Le Quotidien, ndax nee na li nga xam ne moom moo am ba am mooy lii di ay fonds politique dañoo yàgg am ci li nga xam ne moom moo jëm ci keesu meerub Ndakaaru. Fonds politique wala caisse d'avance, yéenekaay bi di Libération moom xëy naa libéré ab lettre bi nga xam ne daal xaw naa dugal ki nga xam ne moom mooy Pape Diop di maire ba woon. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ci 2 fan ci weeru août ci atum 2002, ki nga xam ne moom mooy Pape Diop nag bindoon na ab bataaxal jëbbal ko ki nga xam ne moom mooy jëwriñ bi yor wàllum budget bi, xamal ko li nga xam ne moom mooy bëgg-bëgg ñu dàkkal lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum saytu ci yenn ci ay dépenses yoo xam ne ñoo ngi koy amal ci maire bu Dakar. Dépenses yooyu daal jàpp na ni dépenses yooyu ay dépenses secrètes lañ, waaye ki nga xam ne moom mooy jëwriñ bi tontu na ko, ndax xamal na ko ci li nga xam ne moom mooy charte réew mi amu ci lenn loo xam ne bind nañ ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum dépense secrète, top secret, secret ba ñu doon waxtaanee ci jamono yooyu ñu génn. Yéenekaay bi di 24 heures moom xëy na ci génnee ay mbóot, ndax nee ci lu jëm ci li nga xam ne moom mooy topp bu ñuy topp alal gu lewul. Yéenekaay bi daal ci ab laaj boo xam ne samp na ko, nee na daal est-ce que ba léegi war nañoo mën a waxtaane lii di affaire Karim Meïssa Wade? La ko sabab mooy amoon na fi ay jamono génnee woon nañ ci benn rapport boo xam ne da doon xamle ne ki nga xam ne moom mooy Karim Wade laalewul tey ci li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum alal gu lewul googu, waaye itam bu ci laalee am na ci lenn loo xam ne dese nañoo wóor. Lu wóor boo wóor mooy jongantew njiitum réew yi nga xam ne ñoo ngi koy dëgmal ci atum 2019 bi, te dem na sax ba ñu jàpp li nga xam ne moom mooy date bi ci 24 fan ci weeru février. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moom amal ci ab gëstu bu yaa, nee na daal ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jàmmarloo ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi léegi nag leer na. Ñi nga xam ne ñoom wóor na bu wóor ni dinañ bokk ci yooyu la jongante mooy Idrissa Seck, Ndaamal Kajoor Abdoul Mbaye, neexi tubaab Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Malick Gakou. Waaye ci beneen boor bi am na ci ñenn ñoo xam ne seen bokk ci jongante googu wóoru, bokk na ci Karim Wade, bokk na ci Khalifa Sall, bokk na ci itam ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Gadio. Journal Walfadjri bi itam yamu ci, ndax nee na am na ci ñenn ñoo xam ne mën nañoo doon ay candidat, bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Madické Niang, bokk na ci Modou Diagne Fada, bokk na ci Abdoulaye Balde, bokk na ci El Hadji Issa Sall bu PUR ak ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall. Macky Sall moom sargal na ki nga xam ne moom mooy Wally Seck gannaaw bu mu delloo njukkal ki nga xam ne moom mooy baay ji Thione Ballago Seck. Ki nga xam ne moom mooy Macky Sall delloo la njukkal ki nga xam ne moom mooy Wally Seck. Moo tax yéene kay bi di Zoom Info moom jàpp ne ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall jàppe ne ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour ci li nga xam ne moom moo jëmoon ci ñeenteelu forum parlement bu CEDEAO. Forum parlement bu CEDEAO ñu waxtaane ko ak yéene kay bi di Le Soleil. Yéene kay bi jàpp na ne bëgg-bëgg ñenn ci ay kàngam yu bokk ci boobule kuréel, ñoom dañoo bëgg a jàmm ci li nga xam ne moom moo jëm ci espace su CEDEAO, dem bekk dikk bi ñu amal ko ci lu jaar yoon, bañ a am benn lënt-lënt. Vox Populaire moom xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne jamono ñu ne ñoo ngi koy nemmeeku ci Ndakaaru ak ci li nga xam ne moom mooy banlieue ba, ci ay robinet yoo xam ne dañuy xelli ndox mu ñuul boole ci xet gu bon. Gueule Tapée, Médina, Wakam, ñoom jamono ñu ne ñoo ngay ñaawlu bu baax li nga xam ne moom mooy couleuru ndox mi ak li nga xam ne moom mooy xeetu ndox mi. Parcelles Assainies, Guédiawaye, Rufisque, ñoom jamono ñu ne dañoo amul ndox. Ñàkk ndox boobu moom moo tax ki nga xam ne moom mooy Oumar Faye bu leeral askan mi moom yëkkati ay kaddu, nee na réew mi sax dafa makki ba ndox mi makki. Waaye ki nga xam ne moom mooy Jéeri Baax jiite li nga xam ne moom mooy exploitation bu SDE, moom nee na daal li nga xam ne moom mooy problème ndox bi nga xam ne jamono ñu ne ñoo ngi koy nemmeeku am na, waaye nag ndox mi du caage ne dafa amee xet bu bon, waaye mën nañoo jàpp ne ko li nga xam ne moom mooy couleur ndox mi daal changé na. Waaye loolu lu ko sabab du lenn lu dul ay fuite yi nga xam ne dañoo sokkee ko ci problème yu ndaw. Problème bi kay mooy jàngoro gi ñu duppee nooma, moo di ab feebar boo xam ne ci 100 xale yi ko am yu ne 80 ak jàpp 90 yëpp dañ ciy mujj ñàkk seen i bakken. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Le Supplément, nooma da di ab feebar bu bon boo xam ne ci ab gémmiñ lay bàyyi ko ba noppi nag ñu ngi koy faral di nemmeeku yenn ci réew yoo xam ne ndool gi bari na fa lool. Lii di feebar boobu di nooma di fa def ay toj toj ña toj toj li nga xam ne moom mooy seeni réew mooy di gayndewu Sénégal ñu war a jàmmaarloog Ouzbékistan ci lu jëm ci wàccaayu mondial 2018. Jàpp nañ date bi nag 23 ci weeru mars ca Maroc. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Stades, jongante bi dak dina doon jongante bu mucc ayib la. 17 ci weerum février ci atum 2018 ci stade Léopold Sédar Senghor ci la.
Papa Sow di bëre ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Yéenekaay bi di sunu lamb moom amal ci ab gëstu bu yaa, ndax nee na ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé nag def na lu toll ci 10 at ci li nga xam ne moom mooy arène bi, waaye Papa Sow def na ci 15 at. Ci ñoom ñaar, kan moo war a gàddu lii di ndam bi ci ngoonu combat? Ki yaakaaroon ni am na ndam dëgg mooy ki yéenekaay bi di L'Observateur xëy fësal, ku faat ab jamaaleem ba noppi taal lii di néew bi. Ki nga xam ne moo di apprenti mi ko doon jàppale, ba mu paree dafa dem fi nga xam ne ci moom mooy takkader yi daa di ko boole. Waaye nag ci mujjantal ga, ki nga xam ne moom mooy mécanicien ba faatoon lii di jamaaleem ci loxoy takkaderu Vélingara ci la xaru. Jaa ngeen jëf, man di leen ñaanal kenn dak ak jàmm.